Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Tey ñu ngi fii ci Caaroy Géej, fekk ci ki nga xamante ni doomu Caaroy Géej la, muy Reug Reug. Li ko waral moom mooy Gaston Xaali Mbeng moom moo woote Makan Xaali Mbeng, moom moo woote bisu le 5 mars. Bisu le 5 mars bis bu mag la ci wàllu làmb fële ci arène nationale, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Mbokk yi, tey looloo waral tey ñu seet si ki nga xamante ni mooy Reug Reug ci open press bi. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ak Reug Reug mu nuyu réew mi, nuyu bi ci réew, nuyu ñu koy seetaan. Reug Reug, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdaws ak mboolem jullit ñu leen fa fekk ak ñu leen fekk. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg lool te wér. Di bëggee waa Caare Géej, aw ma seen fay. Waaw, maa ngi nuyu waa Caare Géej yëpp, aw ma seen fay. Lu ko daggee tamit muy Caalaan, Jonwaar, Ñodior, Fo, Basaan, Basul, Ngajoor, ah Mar Fafaxo, Mar Sulu, Mar Looc, ah Nangaan Samba, waa Mbeela Ngij, waa Gandiaye, Kaolack, waa Jilaseen, waa Jilas, aw ma seen fay, waa Faoy, waa Joal, Petite Côte bi, Mbour, ah maa ngi nuyu ñëpp bu mu limee waa Palmarin, ah waa Niodior, Dionewar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp. Fukki penc ak ñaar yi. Di nuyu sama papa yi fi nekk, muy Khadim Ndiaye, ah Issa Pouye, ah Baye Mandione, di nuyu mbëri Caare Géej yëpp, mu limee damay juum ah.
Balla Gaye 1 sax gis nañ ko fi.
Di nuyu ñëpp ah.
Balla Gaye 1 sax gis nañ ko fi.
Waaw, Balla Gaye, waaw, moom moo sama papa la woon waaw.
Mais Mais Reug Reug, mu mel ni bés bi nag bés bu mag la ci Reug Reug nag, ndax lamb coow boo mës a am rek, lamb ji moo ci ëpp coow.
ñëpp daal mu limee damay juum.
Lan moo waral loolu sa digganteeg Sa Thiès? Lan moo ci xew?
Non, lamb la rek comme yeneen combat yi. Ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk. Waaw, ñun bis mënta rëy su ñun. Lamb la rek, dañoo war a daje, dañuy daje. Loolu la quoi, mais du dara.
Mais ñu bëri gis ni Sa Thiès dafa yokk poids bi. Sa Thiès dafa pare pour bëre, te Sa Thiès keroog bu mu yokk poids ci la gën a mën a bëre, dafa mbir mu mobile la. Est-ce que Reug Reug mu ngi sóoraale loolu?
Waaw, loolu yëpp dañuy bàyyi bu bis ba rek incha Allah. Li ma koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal jàmm. Di ko may, di ko ñaanal gudd fan ba la 5 incha Allah. Le 5 incha Allah, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Mais amul lenn lu ma koy wax, moom na ñëw rek.
Ñu bëri dañu jël favori bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Est-ce que loolu mënu la naaguloo ci combat bi?
Non, mënu ma naaguloo ndax man mbër laa. Mbër laa. Du ma bërekat. Mbër laa, mbër.
Mbër nga, doo bërekat.
Non, non.
Loo bëgg a wax foofu?
Non, dama xam ne mbër laa rek. Loolu après incha Allah le 5 ngeen di xam kan mooy Reug Reug incha Allah.
Dañu gis Sa Thiès lu ëpp ci ay combat am, adversaire am da koy bët jargandalu ak moom. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Waaw, lu mu ñëw rek maa ngi koy xaar. Lu mu indi tax dirib, man amoo problème boobu. Waaw. Xëy na moom damaa umpalu. Damaa umpale wu si bëre. Mais incha Allah le 5 incha Allah dina bu gisatee Reug Reug dina ko capot baa ngi incha Allah.
Reug Reug, gannaaw bu ñu la nuyoo di la ziar, gis nañu mbooloo mu fi nekk yëpp tubaarkàlla. Mais Reug Reug, gars yi nee nañ yow yaa ngi soog a am combat. Nee nañ combat yi nga doon am yëpp, yaa ngi soog a am combat, yaa ngi soog a am adversaire.
Waaw, mais maa Elton nan la demoon bi may jël Elton, gaa yëpp dañ ne manuma si moom dara.
Léopold Sédar Senghor.
Léopold Sédar Senghor.
Gris 2 bi ma koy jël dañ ne man manuma si moom dara.
National.
Waaw, mu ngi noonu, lamb la rek. Lamb moo baaxee noonu. Mais maa ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Mais ñaar ñooñu ak xale bii du benn, parce que yéen ay adversaire de taille ngeen. Ñaari xale la bii combat jànk la.
Waaw, combat jànk la. Combat jànk la ba ñu combat jànk la, mais ñun ànd nañ suñuy mbokk, waaj nañ ñu war a waaj yëpp incha Allah, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam la 5 incha Allah.
Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bu gaaw bu Sa Thiès di bëri?
Waaw, loolu yëpp amul problème, na ñëw rek, maa ngi koy xaar incha Allah. Maa ngi koy xaar.
Ñu rek mbër boo xamante ne nii musul bëre qualité mbër bu mel nii. Ay moroomam ci làmb.
Waaw.
Ci communication Reug Reug. Tout le temps dañuy dégg ne mu ne Sa Thiès bu ñu bëroon 10 combat dama lay daan.
Waaw.
Retourné ba ki démb mu ne fa jël gaal gi teg ko li nga xam ne mooy Malibu. Kam am na ka fa des koo xam ne war na ko cee yeb. Est-ce que Reug Reug day confirmer loolu wala?
Gaalu Malibu.
Waaw, mooy li ma wax rek. Loolu tey laa ko gën a mën a wax. Sa Thiès bu doon bëri 10 combats, ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul, ndax ma mental bi nekk bëri bi nekk fi newul si Sa Thiès.
Nga ne lan?
Yaa may dégg?
Foo ko teg loolu, foo ko teg? Foo ko teg?
Xaar ma ñëw rek.
Gars yi, dégloo leen, Reug Reug mooy wax. Foo ko teg?
10 combats. Ma daan ko 10 jëlee loo xam ne bokkul, ma boole ko si beneen omañ ak si biir.
Omañ.
Waaw, bu ñaa bi ma tegal ko si beneen mooy 11.
Fan nga teg loolu? Da nga ko xeeb wala da nga ko xeeb wala?
Non, dama ko dàq bëre, dama ko dàq bëre, gën kaa doon xale, ëpp ko doole.
Est-ce que xeeboo adversaire bi?
Non, du ma ko xeeb, ndax man bu may bëreeg yaaw jaasa du ma ko xeeb, lambu la.
Gaal gi nga teg Mali bi, lu ko waral?
Non, gaal gi du Malibu, gaal gi Géejawaay la ne.
Waaw.
Waaw, ñaari dott laa koy yeewee si ñaari dott, xam nga dott.
Dott, waaw.
Xëy na nag, waaw, xëy na waa Géejawaay duñ ko xam. Waaw, mais rendez-vous bi daal.
Bokar, waaw, ñëw.
Maa ngi wax Dimanche incha Allah di nuyu monsieur le maire.
mayel Bokar.
Mention spéciale ah.
Wuyul Bokar.
Abo Fall.
Wuyul Bokar ba
Abo Fall, aw ma sa fay. Ah.
Ñu gis ne
Kan Barça, aw ma sa fay. Pa Moussa.
Wuyul Bokar.
Aw ma sa fay. Ah, Badou, aw ma sa fay. Ah.
Yaakaar naa dégg nga critique yi.
Waa ASLM yëpp aw ma seen fay. Di nuyu Ali. Ali Nar, aw ma sa fay. Ali New York. Ah, Ali New York. Ah, Tata Assouré ak Grand Alsane. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Kan mooy dirigé?
Jàppee.
Eh Reug Reug, kan mooy dirigé?
Xaar ma ñëw.
Kan mooy dirigé?
Nuyu Seba.
Il faut nga leeral Seba Ndiaye.
Seba, gis naa ni mu si jàppee ah. Capitaine yi Thiaroye Guedj yëpp maa ngi leen di woo si combat bi.
Kan mooy dirigé?
Ci taxawee, gis nañ lépp lu ci def. Waaw.
Kan mooy dirigé? Kan mooy
Bis ba incha Allah maa ngi.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.